Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot. Mbokk yi, tey dañuy ñëw ak yéen ci kawteef bu doy waar. Tey nag suñ kawteefu tey bi dafa xaw a laal ci kawteefu démb bi. Comme liñ naan Sénégal ñu bari duñ wax, waaye ay bu ñépp waxoon kon yuuxu dina jub fuñ ko foogewul, parce que bari na problème yu bari yu dund yu xam ne nii suñ parents yi ñooñu ko teg, maanaam suñ waajur yi, te lépp li ko waral alalu àdduna. Dafa am benn waay boo xam ne papaam homme d'affaires la fii ci biir réew mi, te bis buñ ko tuddoon tey ñu bari dinañ jàpp seen gémmiñ ndax kenn du ko ko foogee, te àddunaam bi yépp da koo sacrifié ci li doomam ji wax. Parce que bi mu demee ba soupçonné papaam ji, moom mu bëgg ci lu ko leer, dafa mujj pirater compte WhatsApp bu papaam comme kawteefu démb bi. Te moom mi ngi ñuy xamal ne nag dafa am rakk ju nekk ci biir kër gi, te lu mu def dañ ko koo defal, mënta jóg fi mu tëdd, bu lekkee dañ koo jox mu lekk, bu naanee dañ koo jox mu naan. Te mi ngi ñuy xamal ne aussi papaam day sangoo deretu xaj, te day fees xaj te du dee. Loolu lépp nag mi ngi ci biir audio bi, taaxeerlu leen ñu tegal leen ko.
Waajur bi mën na bëgg sama tur parce que dafa nekk une personne importante si askan bi. Doon na nit koo xamante ni am na importance ni si jëmm, mais du nit ku baax. Sama papa la nag, mais du nit ku baax. Homme d'affaires yombul sax pour nit gëm ni may wax. Bu ma tuddoon turam si Sénégal, yaakaar naa di ngeen ñu bari na taf seen kii ba, parce que sama waajur la, xam naa ni may dund ak moom. Nekkuma ak moom nag parce que taluñu, mais si wàllu cadre boobu noonu, maanaam tal gi du question ni mu ngi ñuy jox lekk, mu ngi jox naan, ñu soxla suñu besoin mu ngi koy fajal, mais joxuñu temps bi ñu soxla si moom yëpp, parce que fu ñu bëgg a dem ñu ngi fay dem, lu ñu bëgg am ñu ngi koy am, ñëwuñ suñu benn morom. Mais am na loo xamante ni dafa bokk si nit ki te nit ki waru koo manqué si wàllu waajur. Benn côté dafa ñu xaw a isolé wu parce que bëggul ñu xam li muy dund moom, mais nekk na une personne boo xamante ni sëriñ ni mu ko jaral, li muy ñoddi wala li muy woote te doonu ko, mu doon lu ma jaaxal trop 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 te métti ma, parce que doom bu nekk bu sañoon bu judduwee dina doon waajur bu gën si waajur yi, mais xëy di la jox alal wala di la jox lekk ak naan ni. Un jour dama jël téléphone am, ma profité dugg si contact WhatsApp am, daal koy pirater, scanner ko, mais dama gis si moom ay affaire yoo xamante ni, parce que am na sama benn rakk boo xamante ni bi mu juddoo am na 8 ans, bi mu juddoo ba léegi mënul def dara, deful dara, du lu muy lekkal boppam, du lu muy naanal boppam, lu mu def dañ ko defal maanaam daal. Mais ma dégg si loo xamante ni daf ma jaaxal lool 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 ba amu fu ma ko mën a waxee. Affaire sëriñ yooyu du ko gëm moom, message bu mu def wala bu mu envoyé dama ko jot si saa parce que du ko piraté. Mu doon nit ku ñu jox cër fi Sénégal, mais alalam yëpp da ko sacrifié. Xaw ma nag tàmbale alalam fu mu jógee, parce que dama judd fekk Yàlla day wërsëgal. Bi mu koy mujjee jàpp, mara bi da koo digal ñu ko da nga war a rendi juróom-ñaari xaj, marron, noir, blanc, waaw, ñetti couleur yooyu dool moo koy soupçonné di ko bàyyi xel. Si guddi gi am oto bàyyi ba 2 heures du matin mu jug, gars yi génneel ko xaj yi. Xaj yi dañ leen seen gémmiñ dañ koo ñaw. Li may wax ni du caaxaan ne renniwul fees xaj yi saa ñu renn ko de, ñu ko feesani ba pare si lañ koy door a renni. Deretu xaj yooyu nag mu ngi am fu mu ko def seen affaire féticheur yooyu noonu, daal koy def si benn këll, si la ko jëlee. Loolu la ko mara bi digaloon mu sangu jee selaw yooyu la ko sanguwee si guddi gi. Maa ngi koy bàyyi xel, dafa génn dem.
Kon nag mi ngi noonu nag, ñoo ko déggandoo. Amul benn jafe-jafe àdduna, moo ngi lekk, moo ngi naan, te fu mu bëgg a dem moo ngi fay bëgg a dem, waaye seen papa talu leen ndax sacrifice. Kon nag mbokk yi, nan leen delloo ci xel yi tey fàttali ko suñu boroom. Te Xam ne àdduna bi dafa jeex ba pare, te nit lum am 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 alal jërta ñee, ndax xamoo nu mu def ba am ko. Ki jara ñee kay mooy ki ñu ëpp diine, ki ñu ëpp lislaam. Mais boroom oto bu rafet bu mu la romb ba sa xel na ci, boroom kër gu rafet bu mu la romb ba sa xel na ci, jaruta ñee, parce que xamoo nu mu def ba am alal ji. Te am na ñu si xam ne nii suñ la waxoon ni def ba am seen alal, dangay yaakaar li nit ñi mewu koo def ci kaw suuf. Te nit dafa lëndëm, lu ne la sañ a def ci kaw suuf. Li nga am akas niiw ci kër ak àdduna tam lew la domm, jàpp ci te sant ko suñ boroom. Te bis boo koy jëfandikoo, bànneex ba nga cay am, ki nga xam ne nii mi ngi toog ci milliard te amewu ko ci lu dul sacrifice, bànneex boobu mënu koo am. Kon nan leen delloo ci xel suñ boroom, parce que koo gis muy jël xaalis bu bari di ko pasar pasare ci nu mu warewut, di ko maye ca na mu warewut, jar naa bàyyi xel. Te xam ne xaalis soo ko liggéeyee ca anam ba war, di nga ko fonk, di nga ko respecté. Kon nag ñoo ngi jéggalu ci kàddu yi te di leen ñaaxaat ne nan leen gëm suñ bopp te ñaq jariñu, te xam ne àdduna bi jeex na ba pare, te bañ a dugg ci mbiri sacrifice, ndax bu ëllëgee kat ñu mën a siggi xool suñu boroom. Wasalaam. Mbokk yi, tey dañuy ñëw ak yéen ci deuxième kawteef bi. Benn waay boo xam ne nii dafa nekk ak soxnaam, mais li ci yéeme ba yéeme, dafa teg bët jabaru magam. Moom nag fexe naa créer ay problème digganteem ak soxnaam, ba soxna si ñaan ko baat, ba mu am lim bëggoon, may na ko baatam. Ba ca la jóge moom tamit daldi takk jabaru magam bi. Kawteef International.
Léegi ba ma sama doon sëy, léegi nag sama borom kër, ba ma amee 2 mois, man si la ma abandonné. Léegi ba ma abandonné, ñu am ay problème partout, ñu am ay problème, ay problème. Ma sonn daal ci problème yi. Chaque jour ma ñaan ko baat, parce que man da daan toog ñëpp di waxtaan ak ñëpp, man daan waxtaan ak man. Ma sonn, ma ñaan ko baat. Mais man maa ngi woon ci appartement am boobu, man maa ngi ëmb. Léegi nag ñu dem tuuti, nekkete moom mi ngi fexe nu mu nangoo jabaru grand frère am. Bien comprendre, man ma ñibbisi man fii, moom mu nangu caabi appartement am. Léegi daal moom te moom dafa signé woon benn jabar ak man. Léegi nag jabaru grand frère am la takk, moom la nangu ci moom, takk ko, dugal ko ci appartement bi ma nekkoon man. Man mu bàyyi ma, man ak samay doom, ñoom ñaar ñoo bokk benn baay. Mu nangu jabaram, mu métti trop nag, mu métti trop, métti si moom, métti si man. Man ak waa ji dañoo marié parce que moom yaayam moo ma ko may. Yaayam ak sama yaay ay doomu nday lañ. Man ak waa ji ay doomu nday lañ. Léegi ñu marié. Après un jour frère am dafa ñëw ni ko waaw, soxna si dafa am xam-xam et tout. Soxna si dafa am xam-xam, dafa amoon ay jinne di faj, dañ ko daan rang, li may jabaru grand frère am bi. Léegi ñu fa daan dem tout le temps, mu fu njigi, fa la ñuy añee, fa la ñuy reeree, xam nga ñu nekk en famille mu neex. Ñu dem daal ba affaire yi soppaliku nekk loolu. Man moom ku jigéen ki daf ma teel a faxas, jaxase ma sama borom kër. Sama borom kër su ma waxee lii moom mu wax lële, su ma waxee lii moom mu wax lële. Affaire di jaxasoo, affaire di jaxasoo. Boobu man maa ngi ëmb, maa ngi sonn, maa ngi ëmb, maa ngi sonn, boole tension, boole drépano, lépp coow li bari. Su ma daan toog foofu kër ndaw sama jippi jog boobu, sama borom kër daan oote def appel vidéo, wax ak ñëpp sax man ba et tout. Ndaw si daa bàyyi jëkkër ji, fexe ne ko fa di nga may baat, mu bàyyi jëkkër ji dem dëkki kër rakkam, appartement rakkam. Te man waa ji dafa nangu woon caabi appartement ba, maa ngi ëmb sonn. Waa ji nangu caabi appartement am, nangu ay bagage am, nangu lépp jox ko ndaw si. Affaire yi metti, mu nekk affaire de famille, affaire bi metti. Man na maa ngi nii ak sama doom, sama doom am na léegi 3 mois. Moom instant yi takk na ndaw si, nangu na ndaw si si grand frère, mu nangu ko ba pare. Nee na grand frère mi da ko doon fiire jabaram, moo tax moom mu takk ko. Loolu lay na moom daf ma doon fiire moom moo ma takk ko. Ku mu neex maa tey, ku mu naqari maa tey. Lii daal mooy problème bi. Fexe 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 moo def le tout ba nangu ba pare. Ku jigéen kii nag gis petit frère bi rek xeeb grand frère am, xeeb jëkkëram.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.